Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi saxoo safoo li nga xam ne mooy GCB ak TVSA, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dikkati nañu àndandoog yéen ci seen boutique solution, ci émission bi nga xam ne moom la ñu duppee solution. Tey nag waxtaan yi daañ ko dooree ak actualité yi nga xam ni moom ngeen di faral di suivre ci boutique bi, ak li nga xam ne mooy garab yi nga xam ne moo jënd waxtaan wi. Ndax xam ngeen ni saa yu ñu fi toogee dinañ waxtaane boutique solution mi nga xam ne mi nga yore lu mat ñeenti médicament: hémorroïde, siti, góor gu néew doole ci wàllum sëy, ak ku bëgg a yokk sa wàllum taar ci jigéen, hanche wala sax say ween. Lépp daan ci ñëw. Ñi ngi en face Walfadjri fii ci Liberté 6. Dinañ ñëw léegi ci suñu représentant yi nga xam ne ñi ngi nekk ca biti réew. Daañ ci ñëw incha allah, wax leen naka la ñuy def ba nit ñi di am garab yi foofu la ca bitim réew. Dinañ wax ci Gaston Mbengue bi nga xam ni kàddu mi xaw naa yëngal géewu politique bi ak sax lu dul géewu politique bi ci réew mi, ci li mu wax ci wàllum jazz. Daan ci ñëw incha allah, ak lan moo ci responsabilité wu média yi, ak sax lan moo ci responsabilité wu ñi nga xam ne ñoo yore lu jëm ci wàllu kaaraange réew mi. Mame Makhtar Gueye mi nga xam ne waa division investigation criminelle dañ ko convoqué woon démb, gannaaw ba mu wuy ji, ba mu wuy jee ba ñëw, li mu wax mooy vidéo yi ñu dagg-daggee woon ci wàllu Miss Sénégal lam ca waxoon, loolu yi lañ ko doon doyee. Daan ci dikkir incha allahu rabbi. Gannaaw ba gàmmu weesoo, ñu bare bari ni Serigne Moustapha Sy dafa bàyyi waa Yewwi Askan Wi, ndax tudd leen ca gàmmu ga, ba ñu ñëwee recevoir leen, doomam la leen booleel. Gannaaw ba nag seq na ak ñoom jotaay bu yaatu fële ca Tiwaawan ci semaine bee ñu génn, ba am kàddu yu muy yëkkati ca Ousmane Sonko. Loolu daan ci dikk incha allah. Malick Gakou mi ñu gisoon ñu postel ko ci site internet yu baree baree bari démb, wax ni Malick dafa démissionné ci Yewwi Askan Wi. Gannaaw ba benn site internet bu ñuy tuddee Libération génnaat na di wane ni daal Malick Gakou posté waat na ci page Facebook am di wax ni démentir na post boobule, mësul jóge ci post boobu nga xam ni moom mooy coordinateur bu Yewwi Askan Wi. Alaaji Sandiogou Mbengue lañ ciy àndal, mi ngi nii ci sama ñu wet, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xaritu Serigne Daare. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar. Di dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides Sëñ Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi tànd ak wér. Waaye di nuyu di ziar sunu sëriñ, sunu xarit, Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool tànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ziar bu wér, nuyu sëñ Xaadim ne ci kër, di nuyu njaboot ko yëpp. Sooy bu ñi ngi nuyu sénégalais yi nga xamante ni bii ñi ngi nekk ci biir réew mi ak ña nekk bitim réew. Di am ci ñëpp nag mbégte ak kontaante. Munu fàtte ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy ànd ak boutique bi di liggéey ak ñoom. Ku ca mel ni Soxna Ummi, ñi ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye itam di nuyu bu baax Marianne, nga xamante ni bii moom it ma nga nekk ca France. Waaye di nuyu ki nga xam ni moom la ñuy wax Ibrahima. Moom it tamit ñu ngi koy nuyu.
Ca Italie.
Waaw, di nuyu tamit ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Basirou Samb ak Wilane. Ñu ngi leen di nuyu, waaye tamit di nuyu Soxna Nabu, nekk ca Amérique. Ñu koy wax Sénégalais sister. Ak Yaya Bangoura nekk ci Gambie. Ñoom ñi nga xamante ni bii ñi ngi ànd ak boutique solution di liggéey liggéey bu am solo. Vraiment ñi ngi kontaan ci ñoom, di leen ñaanal jàmm. Di dellu di ñaanal ñi nga xamante ni bii tamit taamu nañ boutique bi. Képp koo xamante ni bii def nga ci sa yaakaar ba dikk ci boutique bi, Yàlla na sunu borom saafaraal la jàngoro ji nga xamante ni bii moom nga fiy tawat si. Parce que loolu sunu borom mën na ko. Te mën na, mi ngi koy def. Vraiment di kontaan aussi tamit ci ñi ñuy liggéeyal jëm ci wàllu garab gi. Nga xam ni depuis lors, wax dëgg fa Yàlla, du ñu jóg lu dul di am satisfaction ci ñi nga xamante ni bii ñi ngi ñuy liggéeyal. Parce que clients yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy suñuy repère. Te à chaque fois kat, wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi dégg kaddu yu neex yoo xam ne mi ngi jóge ci ñoom di ñëw ci ñun.
D'accord.
Di ñaan ak a gërëm. Vraiment loolu nekk loo xam ni lu am solo la.
Macha allah, jërëjëf Alaaji, muy lu ama am solo. Kon ñooñu nekk ci bitim réew daan ci ñëw léegi, wala sax seeni numéro mi ngi noonu. Su fekkee ca Italie la, di ngeen fa am ki nga xam ne moom mooy Soxna Ummi ak Serigne Ibrahima. Seeni ay numéro téléphone am mi ngi noonu di affiché ci bas écran bi. Su dee ca États-Unis d'Amérique, Soxna Seynabou Gaye Sa Ndiog wax na ko, ay numéro mi ngi noonu, ak ca Gambie ak ca France. Mais Alaaji, bala ñoo dugg ci actualité yi, dafa am ay audio ak ay vidéo yu ñu jotoon ci semaine bi ñu génn, ci ay nit yoo xam dañuy envoyé ay yeneen i garab, dañu laaj naka lañ koy jëlee. Mu mel ni ñun garab yi jóge fii ci Sénégal ak garab yi ñuy envoyé des fois Nga xam ni sax keneen mën na koo jaay koo xam ne amaana xamuñu fu mu nekk, mais mën naa mbubboo suñu tur. Mu mel ni biñ ci jotee lu bari bari dañu ñëwoon, bu ñu ñëwee dinañ leeral ci lu bare bari ci wàllu ñi nga xam ne itamit dañuy jot yeneen i garab yu dul ni garabu boutique bi la. Mu mel ni signalisation boobu baax na que ni Yàlla dafa dogal ni ñi ñuy liggéeyandool njaboot lañ, ñi ñuy àndal itam di leen jaay garab njaboot lañ. Ndax des fois sax ñu jox ñiy liggéey ak nit ci internet bi, ñu jox ko garab muy jaay, mais des fois bu ñu wooyee nit kooku ba soon jotuñu ko sax, ñun dañuy sollicité waat di wax ni garab gi nuñ koy jëlee, dañoo bëggoon ngeen wan ñu nuñ koy jëlee. Mais des fois nit envoyé la audio wala vidéo wala ay mbir daan ni nu ñuy jëlee garab bi, nga xool ko fekk du garabu solution.
Waaw. Waa, xam nga li am solo mooy que ni ñun moom Yàlla def na garab yi nga xam ni moom la ñuy jaay mooy garabu hémorroïde. Di jaay tamit garab bi nga xamante ni moom la ñuy wax garabu néew kàttan. Maanaam boo xam ni waxuñu day faj, waaye bu lay jàppale la. Donte nag am na ñeneen ñu ñu proposé yeneen garab yoo xam ne ñi ngi ci test yi, yoo xam ni dañ ne day faj néew kàttan. Waaw, donc am na koo xam ni ñi ngi ci envoyé nañu garab yi ak aussi tamit garabu jabet yoo xamante ni bi wax nañu ni day traité. Donc nag ñun yooyu yëpp ñi ngi ci di ko seetlu comme ni nga xamante ni bi noonu la ñu ko ñi ñuy joxe, parce que am na ñu bari dañuy wax nañu ginnaaw da ngeen ne yéenay solution.
Garabu rab amoo ko? Amoo garabu rab?
Non, rab déedéet.
Amul ci boutique bi?
Déedéet, amul ci boutique bi.
D'accord.
Garabu rab amul ci boutique, amul ci boutique bi.
D'accord.
Waaw. Garabu jabet.
Jabet, waaw.
Ak bu ci mel ni non, tension déedéet.
Tension. Amul.
Mais amaguñu ko, non.
D'accord.
Mais ñi ngi ci phase test ak yooyu. Aussi tamit ñi ngi jaay tamit lu jëm ci wàllu hanche ak yooyu. Yooyu mooy yi nga xamante ni moom la ñuy jaay. Donc jàpp naa ni pareen saa yi am na ñoo xam ne mën nañ dugg sax ci mbir mi ngir ruube. Ngir ruube ñu. Donc mais ñun du tere dañuy jël sunu garde fu ñu toll.
Waaw, dëgg la.
Parce que pareen saa yi am ñoo xamante ni bi dañ ñuy envoyé ay audio wala ñu envoyé yeneen forme garab yoo xamante ni bi du sunuy garab.
Waaw.
Mais pareen saa yi damay jàpp ni dañuy ruube pour jéem a jaxase, pour jéem a indi ay jafe-jafe diggante ñun ak ñi nga xamante ni bi ñoo leen kii.
Ruube, waaw.
Mais mais en tout cas lu mu ci mën a doon lépp daal, en tout cas incha allah ñun ñu ngi koy topp.
Ñoom lañu liggéey doon.
Xam nañ ni daal ni ñuy liggéeyandool ba fi mu toll nii, ñun ak ñoom wax dëgg fa Yàlla ñoom ñi ngi ci ak yiw ak njub gu mat sëkk que ni liñ leen jox moom la ñuy jaay.
Moom la ñuy jaay. Te ñu ngi dégganteeg ñoom itamit.
Liñ leen jox moom lañ jaay te ñi ngi déggante ak ñoom. Donc saa yoo xamante ni bi jot nga sa garab, audio yi ñu lay envoyé fii lañ koy jëlee. Donc ñu ngi lay envoyé audio yi di la wax ni nga koy jëlee. Képp kuñ ci envoyé nag beneen audio nag ci beneen garab, bu yaba nga xam ni kon ba boobu du suñu kii, parce que suñu garab def nañ explication yi niñ koy ni nga xamante ni bi noonu lañ koy jëlee. Donc daal ñooñu peut-être mu nekk ñoo xamante ni bi dañuy bëgg a ruube, bëgg ñoo indil ay kii, mais en tout cas parce que tamit dañu nekk ci milieu boo xam ne dafa am lu ñu fi bëgg a jëlee. Ku fi bëgg a jëlee te tappale nag daf fay yàgg. Tappale gi fi yàgg nag moo taxit tappalekat yooyu danañ jaar fu ne pour jéem a fexe nasaxal lii, parce que gis nañ luy dem.
Waaw.
Xam nañ ni ñii kat liñ nekk teguñu ko ci ay tappale, te it ñi ngi ci boole xel ak xalaat di gën a améliorer mbir yi. Donc nag nu ñu mën a def pour jéem a nasaxal loolu pour seen tappale googu gën a mën a continuer, ñi ngi ci, parce que à chaque fois seeni garab dafa am waa ju xoromu joo xamante ni bugguma turu turam.
Waaw.
Vraiment artiste la, ñu ngi koy nuyu de passage, xam naa boo déggee dina xam. Dane dafa am ku mu jaay garabu kàttan.
Waaw.
Nee na kooku ne ko: "Yow li nga ma jaay pëndax buy la, bu ñoom saa Njóogu bi mooy bu baax bi." Xam naa bu ma déggee dana xam vraiment mu wax ma ko defa rek sa garab yi il faut nga jox ma ci may jaay.
Waaw. Ndeysaan.
Parce que fi mu toll nii moom man moom il faut ma représenter la, parce que nee nañ ma sa bos bi mooy bu baax.
D'accord.
Donc loolu nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Donc ñi ngi koy gërëm aussi tamit di ko nuyu, di nuyu ñëpp. En tout cas li sooy bu wax daal, ñun moom nelawuñu.
Nelawuñu.
Te it képp ku jàpp ni dañuy nelaw, defe naa ni yaa ngi yàndoor.
Yaa ngi yandoor.
Voilà.
Bala ñoo dugg ci loolu itamit, Alaaji, dafa am yóbbante yu may am des fois jaarale ko ci numéro bi nga xam ni léegi su ngeen bëggee jot Alaaji Sandiogou Mbengue, di ngeen jot ki nga xam ni moom mooy secrétaire bi ci numéro bi. Après dinaa leen ko jox pour yéen ñi bëgg a liggéey ak boutique bi. Raison yi, Alaaji, dañ may solliciter itam ci naka la ñuy def ba mën a liggéey ak boutique bi, ndax lu ma 3 mois ngi nii itamit ñu bari topp ma ci. Lu ci mel ni Mbuur, lu ci mel ni Kaolack, am naa ñu may woo pour bëgg a liggéey ak boutique bi. Affaire bi xaw a dëgër, lu xew ba raison yi solution demagu fa? Lu xew?
Waa raison yi mooy comme li nga xamante ni moom la ñu waxoon. Xam nga ñun ci suñu jëmmi bopp, li ngay laaj moom defe naa ne laaj la boo xam ne bii yow am nga tontu gi, waaye askan wi nga koy laajal pour ñoom ñu mën a comprendre. Bon, d'abord fii nga xamante ni fi lañ nekk nii, bi ñu fi sañceeg léegi matagut weer boo xamante ni bii lañ fi sanc. Donc depuis lors ñi ngi nekkoon di liggéey ci beneen anam. Mais mébét, suñu mébét la pour ñu taxawal ay boutique ci li nga xamante ni bi mooy raison yi. Léegi nag am na ñeneen ñu ñu proposer yeneen façon. Nañu est-ce que li ngeen defal waa bitim réew, mënuñoo def noonu ñun tamit fii ci raison yi nekkal leen fi. Comme kii yooyu tamit ay lu ñuy xalaat la.
D'accord.
Xool ba xam ndax solution moom moo war a jóg dem taxawal ay boutique, wa ilaa dañuy lëkkaloog ñi nga xam ne dëkk nañ ci région yooyu pour ñoom ci seen jëm bopp ñu def comme ni nga xamante ni bii noonu la ko soxna Oumy defee, soxna Mariane et cetera, ak kii soxna Nabou ak ñoomin Ibrahima, comme ni ñu defee, ndax pare nañ pour def noonu. Donc loolu ñi ngi ci xalaat boobu parce que am na ñoo xamante ne bi ci seen jëm bopp même ñi nekk bitim réew ñi ngi bëgg a lijjantil seeni rakk wala seeni kii fii comme lëkkaloog boutique solution. Bu ko defee ñoom ñi ngi ci yenn raison yi pour gérer ko foofu. Am na ñoo xam ne demandé nañ ñu ko. Nañu vraiment man sama rakk mi ngi foofu bëgg na liggéey te et puis bëgg naa tamit ni ngeen di def ak man nii. Bu ko defee tamit ñu def kook sama rakk, bu ko defee moom muy jëm mu gérer foofu, gérer leen gox sàngam ak gox sàngam. Yooyu yëpp ñi ngi ci. Incha allah ñi ngi xool comment faire pour daal fexe mbir yi ni nga xam noonu lañ fexee daal ba GP yi ñëwatuñ di ñu di ñuy yóbbu ay GP ak yooyu nga xam ne léegi GP bu yóbbi lu bari lay yóbbu pour kenn, nga xam tamit dootuñu fi nekk di envoyé ci oto yi, nga xam ne mais kooku day dëkk ca dëkk ba moo xam Touba wax Kaolack wala kii daal di dem directement jënd.
Macha allah. Kalaamee ko def yooyu. D'accord. Nga xam ne ñu daal nga xam ne léegi waa Dakar ngay gérer.
Voilà, nga xam ne waa Dakar rek ngay gérer, macha allah.
Macha allah. Jërëjëf Alaaji, mi ngi noonu. Kon xam naa ne yéen ñi doon laajte garabu karaw yi itamit, comme ni leen ko Alaaji waxee, am na ci koo xam ni ñëw na, am na bu mu ñu jox, ñu ngi koy testé.
Waaw. Waaw, ñu ngi koy test. Waaw, incha allah,
Waaw, su kii di ngeen ko gisaat ci boutique bi. Kon bu weesoo 78 426 66 77 wala bokk 75 630 50 50, yooyu mooy numéro bi ngeen di jotee boutique bi. Mais bu fekkee numéro bii ma leen di jox, yow mi koy jël day fekk nga soxla Alaaji Sanjoogu. Soo jotee ki ngay jot nii dina la fexe, bu dee rendez-vous la boo bëgg a ñëw gisante ak Alaaji dina la ko jox. Su dee itamit da nga bëgg a liggéey ak boutique bi à distance, dina la jokkooleeg moom. 33 868 89 18, 33 868 89 18 mooy numéro bi nga xam ne incha allah soo ci wootee rek fixe boobule da nga jot ndaw mu waxtaan ak yow. Bu dee Alaaji nga soxla wala da nga bëgg am rendez-vous, incha allah lu génnul liggéey bi da nga ko jot incha allah.
incha allah.
Barthélémy Dias, ginnaaw bi kàddu yu yëkkati ko ba léegi kenn dégg ko, moom sama nga ca dox mbokk gaak wëndeelu ci mbeddi Ndakaaru yi. Gaston dafa mel ñu bari mere nañ ko ci wax ji ba sax yëkkati baaraamu tuuma teg ko ci justice bu Sénégal ni lan lay xaar ci ku mel ni Gaston, ndax waxam ji rëy na, ñaaw na ba yegg ci lool. Loo ci xalaat?
Waaw, xam nga wax ji Gaston wax, Barthélemy ni mu doxalee nii rek la war a doxalee, parce que su waxoon rek maanaam nit ñi koy xeexal sax dootuñu xeex. Donc noppi gi moo tax ñeneen di jóg di dal ci kaw ki nga xam ni moom mooy Gaston. Parce que Bart warta yëkkati benn kàddu di tontu Gaston.
D'accord.
Parce que bu ko jéemee tontu, wala maa ngi wax tamit Jean Paul Dias bu ñu sax jéem a tontu Gaston, wala képp ku sant Diaz bul jéem a tontu Gaston, parce que boo ko tontoo rek da nga koy dimbali ci gàcce gi mu nekk nii. Nañ ko bàyyi ci gàcce gi. Parce que wax na non wax na wax joo xamante ni bii non non non, booba la regretté le fait que mu génn di wax lekk, booba la réccu.
Ah, da nga jàpp ne ci gàcce la ne, mais moom nee na regretté wul. D'accord.
Bu taxawee naan réccu, man réccu ma dara ci wax ji, booba la fekk ne mi ngi réccu ci wax ji.
D'accord.
Maanaam ba mu génnaatee sax la mu wax ne lii la wax, waxut loolu. Donc moo lay wan ne la moom xamatul sax fu muy teg tànkam. Parce que wax sa wax ba pare génnaat naan waaw man réccu ma dara ci wax ji, loolu mooy wane ni yaa ngi regretté li nga xamante ne bii moom nga doon wax. Donc nag nañ ko bàyyi ci gàcce gi mu yàgg ci lool, parce que bu yàggee ci gàcce gi ëllëg si biir balaay waxati dana peser li muy wax.
Mu yàgg ci. D'accord.
Waaw, parce que fi mu toll nii wéet na ne ah man de wax naa lu ëpp, man de wax naa lu ëpp. Loolu nekk na loo xamante ni bi lu am solo la. Te li ko war mooy mu génnoon jéggulu, Comme ni nga xamante ni noonu la ko Walf defee.
Waaw.
Nga xam ni Moustapha Diop génn na reconnaître ni njuumte am na, parce que c'est très important nit ñi di nangu ni juum nañ. Parce que émission la boo xamante ni bi émission enregistrement la. Gis nañ ni Gaston wax na lu ëpp. Ba ci biir émission bi Awa Diop Ndiaye wax na ko ne ko li nga wax dafa garaaw. Ba ñu xamee ni dafa garaaw, loolu dañ ko waroon a dindi, warutoon a jàll ci li nga xamante ni mooy émission ba. Donc nag le fait que mu jàll, mais Walf am nañ grandeur taxaw jéggulu ci askan wi ne juum nañ. Donc loolu c'est très important. Njuumte boobu nga xamante ni bi reconnaître na ko. Donc le fait que ñu nangu njuum googu, noonu la Gaston war a génnee. Moom itamit nangu ni juum na. Daal di wax ni maa ngi jéggalu. Parce que loolu bu ko defoon rek coow li jeex.
Coow li jeex, dëgg la.
Parce que tey bu ko defoon it dañ naan lu mbir mi gis nga mbir lu mu rëy rëy.
Waaw.
Boo amee woyofuk taxaw jéggulu ci askan wi, mbir moomu dootul rëy.
Dootul rëy.
Tey jii Walf buñ ñëwoon miig ci mbir mi, gars yi dañuy gën a continuer di dal ci seen kaw.
Waaw, dëgg la.
Mais le fait que ñu daa dee génn nangu ne dañoo juum, loolu dafay am luñ leen di baal, même buñ leen baalut lépp danañ leen baal xaaj bi.
D'accord.
C'est parce que dañ ne lépp loo xamante ni nit ki def na ko ba noppi avoué nangu, loolu am na lu mu koy dolli, te defe naa ni erreur bu mel noonu dootu leen dalati.
Macha Allah.
Donc c'est parce que loolu kon donc Gaston dafa war a génn daal de demander ses excuses, jéggulu sénégalais yépp. Loolu mooy li ko war, waaye génn naan man regretté wu ma, te mu wér la ni yaa ngi réccu, loolu ay waxi caaxaan la.
D'accord. Yoon itamit waroon na àddu ci yu mel nii, bu ma ko mënee tuddee noonu, Gaston mu baal ma yar, maanaam waru woon a warul mën a yar Gaston ci waxam yi su fekkee mën naa nekk.
Kan lii?
Yoonu Sénégal, waaw.
Yoon ah kañ xam nga parensaay dafa am yoo bari yoo xamante ni bi bu ñu bañee muy am ci pénc mi, parensaay da ngay corriger ñenn ñi. Tey ji Gaston waroon nañ ko corriger ci nju kii ko nii quoi, xam ni nit ki ak loo mën a doon ak koo mën a doon, du la neex wax. Te fii occasion idéale la woon pour ñu daa dee jël Gaston yemale ko.
Yemale ko.
Waaw, parce que Gaston nag dañ ko war a yemale.
D'accord.
Waaw, parce que moom defe na ni làmb yi muy tëgg rek léegi permettre na ko lu ko neex wax, wala lu ko neex def. Te lii mu wax dafa garaaw ba yegg ci lool. Wax la joo xamante ni bii mën na taalum réew.
Macha Allah.
Donc il faut que ñuy mesurer kàddu yi nga xam ne moom la ñuy wax.
Mbokk mi ngi noonu, lii lépp ngeen di am nag boutique solution moo leen koy may, di jaay ñetti médicament muy hémorroïde, siti ak kattan, maanaam góor gu néew kattan ci wàllum sëy. Ñi ngi en face wal fajiri, numéro téléphone yaa ngi noonu, képp koo xam ne bëgg nga ci. Ñu ñëw nag ci coowal Mame Makhtar Gueye bu Jamra, kaddu yi mu fi yëkkati woon ci ab vidéo ginnaaw Miss Sénégal 2020 ba gaañ a dogat dogatee vidéo yi, defe naa sax def nañ ci émission ca Walfadjri. Gannaaw ba ñu convoqué ko, ba mu ñëwee nag li mu wax mooy daal vidéo ya mu defoon ñu dogat dogatee ko moom lañ ko doon doyee. Ba mu leen wanee ñaari vidéo yi, dafa mel ni daal ñoom ŋàmm la ñu def, dañoo am sax surprise nee nañu ca mbir ya. Noo jàngatee fi?
Waaw, loolu nag man moom wax dëgg fa Yàlla am naa ci kersa gu rëy, parce que yoon bu demee ba wootee ci loo xamante ni mi ngi ne faa ngi ci pécc mi, balaa ngay woo kenn war nga càmbar mbir mi, parce que yow defe naa ni waa DIC gënoo leen a yeewu.
Dëgg la.
Le fait que yow nga gis vidéo yi xam ni vidéo tappale la, yow def nga ko victime di net.
Waaw.
Nga xool vidéo yi xam ni vidéo bi vidéo buñ monté la. Nga dem jëli ji original bi, ñëw def ko, yaa ngi ko def kii bii passé nga ko def jeudi bii passé.
Jeudi.
Nga def ko wane ko. Daal di wane ni bi nga ko gisee yow da nga ne lii Mame Matar Gueye ñemewu ko wax, dem wuti ji original ba nga wutal ko sa bopp, Mame Matar Gueye partagé wu la ko.
Waaw.
Nga dem wutal ko sa bopp ba noppi ñëw indi ko pour setal ko. Liggéey boobu nga ci def, yoon moo la war a gën a mën a def liggéey boobu. Le fait que nag yoon woo leen ba Mame Matar Gueye di leen wan loolu, man vraiment dafa ne kon bon, ndax gars yi liggéey bi dëgg-dëgg ñi ngi koy def ak niñ ko war a defee quoi, parce que lii warta mën a ne waruñu ko ci mën a woo ba Mame Matar Gueye di leen woo quoi.
Waa dëgg dëgg, waa dëgg dëgg dëgg.
C'est que man loolu mooy li nga xamante ni bi moo ma jaaxal. Vraiment man bi ma gisee ni Mame Matar Gueye ñëw expliquer ne bi mu leen ko wanee dañoo jaaxle, te yow liggéey bi nga ci def, yoon war a def liggéey bu gën a garaaw boobu.
Waaw. Waaw. Vraiment.
Nga xam ne bi tey waroon nañ leen a saisir ne leen waaw loolu ñuy dégg, ñu ne leen loolu de vidéo montage la, parce que lii ak lii daal di envoyé sax waa ji kii bi nga xam ne soxlawut sax Mame Matar Gueye ñu ko ciy woo, parce que waxu ko.
Du ko ci dëgg la.
Parce que Mame Matar Gueye nag ku ko xam Xam ni nit la koo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla nag du fi nekk di wax wax yu ñaaw.
Dëgg la. Déedéet.
Rawatina di ko jëmale ci kilifa gu day ni président. Di ko wax wax ju ñaaw, kooku moom ñëpp xam nañu Mame Matar Gueye du ko def.
Dëgg la.
Donc boo déggee loolu rek am na leneen lu ci ne. Yow loolu ci nga sukkandiku ba xam ni lii. Yow da nga ko dégg rek xam ni lii Mame Matar Gueye waxu ko.
Dëgg la.
Moo la permettre nga sukkandiku. Tey jii boo déggoon kàddu gu mel noonu, am na ñu ko doon ñuñ doon dagg seen vidéo sax tegal leen ko. Da nga naan ah ñooñ de ñoo ko wax.
Ñoo ko waaw. Ndax dañ leen koo xamee.
Parce que xamee nañ leen ñuy wax wax joo xamante ni bii naka su dul noonu la. Mais le fait que nga dégg Mame Matar Gueye ñu monté ko mu waxee ni, xam nga ni lii même bu amutoon coupure xam nga ni Mame Matar Gueye wax ko. Rawatina nag mu am coupure. Ni bon gaaw woote yeeg yooyu. Il faut que ñu tamit ñuy xaw a càmbar mbir yi parce que yooyu day indi ñàkk nit ñi ñàkk respecté liggéey bu nga xamante ni bi moom la ñuy liggéey, parce que tamit nit ki day bëgg jàpp ni ndawal yoon bii kat moo ko gën a yëg li xew ci réew mi. Mais bu ma demee bay dute ne léegi bon ñii li xew ci réew mi son yu boo leen ko gën a xam.
Waaw.
Loolu problème la.
Te ñu dénk leen loolu.
Waaw, te ñu dénk leen ko.
Waaw, vraiment.
Son yi bu war leen a gën a xam li xew ci dëkk bi.
Dëgg la.
Te lii nag dafa firndeel ni son yi bu moo gën a yëg gaa yi li xew. Te loolu lu garaaw la. Voilà, loolu lu garaaw la. Yaa ngi ree waaye loolu musiba la.
Bu ñuy woote daal war nañoo woote ci farata.
Ah waaw.
Waaw, dëgg.
Parce que lii moom wax dëgg fa Yàlla lu garaaw.
Nee na bi mu demee ba envoyé leen vidéo yi, nee na affaire bi surprise la doon ci ñoom.
Waaw, surprise loolu du yoon.
Waaw, vraiment.
Déedéet.
Vraiment, macha allah. Aywa, mi ngi noonu Alaaji, jërëjëf. Ba léegi mbokk yi, boutique solution moo leen di gunge ci waxtaan wu am solo wi ñuy def. Ginnaaw nag gàmmu Tiwaawan, Serigne Moustapha Sy boo xoolee dafa off mboolem lu jëm ci wàllu politique ak président Sall tudd ci dara. Sénégal yi baree bare bari tekkam gi jaaxaloo leen ba ñu bari naan ah sëriñ bi de mara bi bàyyi na gaa yi, dañuy wax rek bàyyi na leen. Ñu gis ni bi ñu demee Tiwaawan doon investir seen candidat bi nekk foofu la ci Yewwi Askan Wi, yëkkati na fa kàddu yu bari ba wax ni Sonko de daa dañu woon du wax waaye mënta ñàkk a wax, ndax nit moom bu fekkee du fen du wor du tappale, bu ñëwee faaw muy wax nday ndax ay waxam day jariñ. Dajaloo Yewwi Askan Wi noo ko gisee ak sëñ Moustapha Sy ñëw indi doomam wax ni doomam na wax?
Waaw, xam nga li am solo mooy gis nga li ñaan tontu du forox. Loolu mooy li am rek. Sëñ Moustapha Sy bañ ko waxalee lële it daal ne def na ni askan wi daal di bind seeni affaire it, wuyuwu leen, waxul leen dara. Donc jëf ji moo tontu wax ja. Donc li am gis ngeen ko. Kon donc ña nga xam ne ñoo bindoon wala ñoo doon kii xaw a càmbar mbir yi, parce que yooyu day indi ñàkk nit ñi ñàkk respecté liggéey bu nga xamante ni moom la ñuy liggéey, parce que tamit nit ki day bëgg jàpp ni ndawal yoon bii kat moo ko gën a yëg li xew ci réew mi. Mais bu ma demee bay dute ne léegi bon ñii li xew ci réew mi son yu boo leen ko gën a xam.
Waaw.
Loolu problème la.
Te ñu dénk leen loolu.
Waaw, te ñu dénk leen ko.
Waaw, vraiment.
Tey am nañ gàcca ci lii nga xamante ni bi moom lañ doon wax. Léegi nag dañuy mel ni nag amuñu gàcca, dañ naan yàgg ak seen gàcca, duñ ci wax dara de.
Waaw.
Mais en tout cas lii rek moom firndeel na ko, moo tax ni mu tontoo nii rek noonu la war a tontoo.
Tontoo.
Nii mooy ni nga xam ni mooy li idéal. Nit ki dañ koo waxal, moom mu jëf.
Moom mu jëf.
Waaw, te li mu jëf moom defe naa ni leer na. Voilà.
Jërëjëf Alaaji, kon ñu mujjee nag ci point bi nga xam ni di fàttali mbokk yi ni boutique solution moo leen di gunge ci lii lépp. Soo ko soxlaa mi ngi en face Walfadjri. Boo ñëwee ba foofu incha allah lépp luy garab yi ñu tudd, góor gu néew kàttan ci sëy, hémorroïde, siti ak kat ak li nga xam ne mooy garabu hanche, soo ñëwee daa ko fi fekk. Malick Gakou mi nga xam ne mi ngi fële ca Géejawaay, dañu bind démb ci site yu bare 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 bari daal ni Malick de dafa démissionné ci Yewwi Askan Wi. Gannaaw ba bi bët setee gisaat nañ ñu posté waat ci ay yeneen i site ni Malick kat démentir na, nee na mës sa génn ci Yewwi Askan Wi ak poste bi ñu ko dénk foofu la muy coordonnateur.
Waaw, Malick Gakou de mi ngi def lu ne pour nit ñi xam ni opposition la ne. Waaye am na keneen kuy def lu ne ngir wan nit ñi ne Malick Gakou mi nekkut opposition. Kooku nag lu mu ciy gañe?
Kii def loolu
mooy li nga xamante ni moo ma jaaxal. Waaw, lan la ciy gañe? Parce que boo seetee Malick Gakou depuis que kii gis nga yàgg nañ wax ne Malick Gakou day dem, Malick Gakou day def, chaque jour ñi ngi indi pour nit ñi di jiixi jaaxa ci Malick Gakou.
D'accord.
Am na daal ñoo xam ne ñi ngi def campagne pour ñuy jiixi jaaxa ci waa ji. Te moom à chaque fois mi ngi jéem a prouver nit ñi moom it ne leen li nit ñi di wax nekkut.
Mbaadu la nga fi waxoon ba waa ji wax ca Gloria ba nga ni Gloria sax amul, waaye waa ji da koo sànni pour bëgg ku ne du wóolu sa bopp.
Voilà, fi mu toll nii nag loolu en tout cas bëgg nañ daal gars yi di douter ci Malick Gakou.
Waaw, mbaadu Gloria.
Léegi nag kooku ban intérêt la am pour ñuy douter ci Malick Gakou? Xam nga c'est que Malick Gakou dafa nekk ci position boo xam ni Position bu doy waar la. Parce que dafa am passé, maanaam dafa am loo xamante ni bii lu romb la. Nit ñi ne moo daanaka jox gi bàyyee Aliou Sall Guédiawaye. Loolu nag da koo topp ba fi mu toll nii.
D'accord.
Ba fi mu toll nii Aliou Sall, dëgërug Malick Gakou ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee opposition baaxul ci moom. Mais bu ñu jiixi jaaxaa ci moom, njariñam lay doon. Moo tax man ma jàpp ni te ku bari xaalis la.
Moom Malick.
Aliou Sall.
Aliou Sall, waaw.
Waaw, moo tax man ma jàpp ni bu ma naan ku am intérêt ci mbir mi pour ñuy jiixi jaaxa ci Malick Gakou, Damay jàpp ni même bu dul moom, ñu ko jege ñoom ñooy liggéey lu ni mel.
Aliou la.
Parce que am xam nañ fi ñuy jaar fexe nit ñi di douter ci Malick Gakou. Parce que Malick Gakou moom bu fi nekkee rek, à chaque fois au lieu que mu liggéey pour loolu, mais muy am jël temps bu rëy pour wane ne lii ñu may waxal du man. Du ne ca la mu war a ne. Léegi dañ koy perdre temps, maanaam dañ koy ralentir loo. Li mu war a liggéey pour mu liggéey ko. Léegi moom mi ngi lijjanti pour kii muy liggéeyal mu wóolu ko.
D'accord.
Léegi buy lijjanti pour kii muy liggéeyal wóolu ko, kooku tamit di koy naan kii wóolu ma ko. Jiixi jaaxa googu, entre temps Aliou Sall moom ma ngay dem yoonam.
D'accord.
Moo tax man ma jàpp ni ñi ci am intérêt ñoom la.
D'accord.
Ba tax na daal mbir mi buñ ko poussé ba pousse, xibaar yi fu muy jóge ak ñan ñoo koy def. Du sori bu du Aliou Sall, du sori waa këram.
Waa këram.
Waaw, du sori ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy indi, parce que ñoom rek ñoo ci am intérêt. Kan moo ci am intérêt keneen?
D'accord.
Ñoom laa gis ni ñoo ci am intérêt.
Macha Allah.
Parce que lu ne ñi ngi koy tuumaal Malick Gakou. Te à chaque fois ñi ngi gis ni Malick Gakou mi ngi nekk ci opposition bi. Fu ñu sànnee gars yi lacrymogène, sànni nañ ko fa lacrymogène. Fu ñu leen di yéegalee ci oto ba, daaneel nañ ko ca.
Xam na fi sax.
Xam na lu ne dal na ko. Toog na ci banc yi, tablier yi, fu lu ne def na ko. Donc tamit te wax dëgg fa Yàlla, bu ne woon prix ministre laa bëgg a doon, ñu def ko ko suba.
Waaw.
Le fait que nanguwut loolu yëpp. Donc tamit ñi nga xam ne ñoom la àndal, nañu ko doyloo.
Macha Allah.
Te xam ni tamit wax dëgg fa Yàlla, mi ngi def le tout pour liggéey pour opposition bi. Te defe naa ne tamit opposition bi war nañu gis loolu.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon Alaaji, lii la ñu indi woon, muy loo xam ne tey moom lañu indi ci boutique solution. Jox naa leen numéro bi sànq, ñu ngi leen koy affiché noonu ci bas écran bi, muy 33 868 89 18. Numéro bii nag ñi ko moom mooy ñi nga xam ne bëgg nañoo jokkoo ak boutique solution ci wàllu liggéey. Di bu ngeen jotee ndaw li dina leen fixer rendez-vous su fekkee da ngeen a bëgg a jotanteeg Alaaji. Su fekkee itamit da ngeen a bëgg a ñëw fii itamit, moom dina leen wax kañ ngeen di ñëw ak ban heure ngeen di ñëw, naka ngeen di gis ba gis li nga xam ne moom mooy Alaaji. Alaaji, ko lii la ñu indi woon.
Jërëjëf.
Ñu joxante dig daje incha Allah ci beneen jotaay.
Ci kàttanu borom bi.
Abdou Top moo doon réaliser waxtaan wi, moo koy doon réaliser. Gërëm leen, jox leen dig daje ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.